Entre Bestie ak Rox Sida, maa ciy dugg ba sagar xeeñ toj ya pour Bestie ba sama xol sedd, ma xool yow. Sa yii danga koy def keneen de, sa yii nii.
Joteel sa yoon newu ci, sa yoon newul ci Rox li muy joteel. Mënoo supporter Rox, mais da ngay dee.
Li may supporter Bestie moo la metti. Di nga xar sa nga dugal ci Rox tubaarikàlla, te xam ne man ak Rox tubaarikàlla macha Allah, man ak My Bestie, ah, man ak My Bestie ba ici repose. Doomaraam yi ngeen doon pour yéen, da ngeen di jug di xokkatal My Bestie, da ngeen war a jug daal di ñoññatal My Bestie, da ngeen war a jug di duulal My Bestie. Aada cokk aada ripaas. Démb ba léegi li ma la ofa la metti, li ma la toroxal ci kanamu sénégalais yi, wan génnee say message ngay demander ripaas alaan, looloy dagg sa xol bi di ko bineega. Man benn yoon laay wax, tubaarikàlla macha Allah, man ak yow duñu ay nawle tojo, voilà.
Waxtaanal vie privée, man la ci wóolu, ci ñi mu war a génnal man la ci wóolu, ñi mu war a marié man la ci wóolu, man la.
Yéen a ngi dégg Rox lu muy wax jëkkëru My Bestie. Nee na jëkkëru My Bestie ñu muy génnal moom la ci wóolu, ñu muy marié moom la ci wóolu. Ah yow Rox, yaa mën a duul, Rox yaa mën a fen, yaa mën a duul, yaa mën a fen. Góor yëpp xam nañ ne am nañ, balaa ñoo dugg ci mariage, am nañ seen benn xarit boo xamante ne bu jigéen, ñoom la ñuy wax lépp. Bu fekkee kooku nga nekkoon ci jëkkëru My Bestie, ñun loolu lu suñu yoon, ñun loolu lu ci suñu yoon. Ruux nga taatu ñëpp pour am 1 million d'abonnés, ruux nga taatu ñëpp pour am visibilité, ndax depuis toogu coowu maman vulgaire ba dangaa faya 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 fay, loo wax saful kenn, kenn du la challenge, kenn du wax say wax. Doomaraam ji nga jàpp sa kanam gi filtre ko, xam nga ne meloo nii sama xarit bi.
Nitu ay la, nitu coow la, xale bi laqal nañu.
Instant bi li My Bestie di sëy moo la nakari, parce que yow munoo am jëkkër, munoo am jëkkër. My Bestie ba mu toogee ci sëy ba ba léegi, tubaarikàlla macha Allah, kenn génneewu ko fa. 20 ans de mariage wala lu ko ëpp. Yow moom aada moo fi ma la làq soriwul, li ma la def démbay dagg sa xol bi, daggal sa xuur yi fële nga dem nga toog. Man ak yow duñu ay nawle. Lekkatu ripaas bi nga doon, ñaankatu 1000 euros yi, doomaraam ji. Nga ne su ma waxaatee ci waxu Ma Bestie ak Rox Sida dinaa xam très bien ça. Looloo tax sax man ma taal live bi pour toj ay Rox encore une fois pour My Bestie national. Li ma leen wax sànq, j'espère que def ngeen ko. Li ma leen wax sànq, j'espère que def ngeen ko. Yow Rox, yaa soxor, yaa iñaan, yaa iññeñeti. Yow My Bestie lu mu la def à part am jëkkër, toog di sëy, nekk ci buum, am fulla, am fayda, am personnalité? Yow Rox, bu fekkee mam xaaral te man ak moom duñu ay nawle. Kooku dama téegal ndeyam démba, tegee ko paqueté ko, tegee ko de côté. Looloo ko metti wan sénégalais yi ne lekkatu ripaas la, ñaankatu 1000 euros la, chantage kat la, doomaraam ji. Loolooy dagg xol bi. Man ak moom du combat. Koo xam ne dangaa simmeeku ni la sa ndey juree, taxaw ci kanamu sénégalais yi naan xool leen samay koy. Après dinaa dugalaat sa koy yi telegram, xale yi dem barkeelu. Ma ne Rox, bu fekkee danga ñoo bëgg a wax ne danga ñoo bëgg a baaxee ne parce que muñ nga ko ba sonn, mënatoo ko muñ, parce que duulkat nga. Yow loo xam mu siiw, loo yëg mu siiw. Ah, danga ñoo bëgg leeralal ni que My Bestie jëkkëram moo ko yóbbu Europe. Gàcce ngaalaama. Danga ñoo bëgg yëgalal ne My Bestie ba muy dem Europe dafa amoon ay problème mu papier. Gàcce ngaalaama, ndax moom sax am na ku ko defaral papier ba mu jaar ci avion yi def attachez vos ceintures. Yow Rox, dangaa mës a gis góor bu la defaral say papier nga dem Europe? Yow da nga fàtte sa jaar-jaar, ci gaal yi nga jaar ci doomaram ji, nga torox, nga bon, nga iñaan. Bestie di sa moroomu jigéen, boo ko xamaloon lu gën a bon ci àdduna, waroo toog ci internet bi naan danga koy wax. Lii dafa yàgg xasan sa gémmiñ gi. Le fait que nga ne My Bestie jëkkëram sa xarit la woon, dafa mas a xasan sa gémmiñ gi. Yàgg nga ko bëgg duul sénégalais yi, ndax danga soxor. My Bestie ba mu demee am jëkkër tubaabam, yow ba nga demee xool ki gën a torox ci Allemagne, yaakaar ne daa am xaalis di concurrence ak My Bestie, nga wàllu ko sida, ñu toj sa cottu nday ci biti.
My Bestie de wàllul kenn sida, mi ngi ci biir këram toog di sëy ba léegi. Sëy bu nekk nag y a des hauts et des bas. My Bestie doxalal. Ne xaritu yaayam yow sa nday Rokhaya, li nga wax nii du information. Xam nga lu tax? Sa nday ñëpp xam nañ ne jaaykatu jara la woon, moo ko doon jaay tubaab bi, tubaab bu ñëw. Loolu sa nday xamee nañ ko Rox sida. Yow sa sida bi c'est héréditaire. Déggoo leen ma de, lii muy wax My Bestie nii daf koo guuxaloon depuis des années, des années, des années. Xaaral ma wan leen benn vidéo ngeen xoolal ma ba xam Rox xale la wala mag la. Rokhaya tey lay ngay lax di ko jaay. Yow boo séenatee nit ku yàq My Bestie da ngay daw. Xoolal leen ma son bi, lii ban année la? Wala ak sourire bi. Yow lii nga nekkee woon Sénégal, wër di duul artiste yi di la tëddee di la dugal ci clip bi, lii nga nekkee woon Sénégal. My Bestie nit gis ko bëgg ko biir Sénégal, jël ko yóbbu ko biir Europe. Loolu nga yàgg gis ci My Bestie, soxoree ko, ngeen tase nag ci internet bi. Tubaarikàlla macha Allah, boobu ba léegi nga gardel ko li nga ko xamal, te li nga ko xamal du lu bon, parce que fii ñëpp am jaar-jaar. Yow yàkkuma gawlo yéen a tolloo at. Son bii ba nga koy def man juddooguma. Dama leen bëgg a wax Rox lan la nekkee woon biir Sénégal, lan moo tax instant bii nii mu singali My Bestie. Lii lu yàgg nekk ci biir xolam la. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ba mu nekkee Sénégal, artistes yi ñoo ko doon tëddee di ko dugal ci clip yi, ay bonbon ak genre affaire yooyu, muy dem ci ay Abdou Ras ak lu ne mu dugg ci. Mosul gis góor bu ko ne koŋ-koŋ dama lay takk. Ñu takk ñoom Ndeye Gueye, ah, takk ñoom Mame Bassine, takk ñeneen ak ñeneen, moom ñu bàyyi ko mu wër di duul, fu mu dem ñu dàq ko, fu ñu ko seen muy ñëw ñëpp noppi, ndax Pikine ñëpp xam nañ ne duulkat la. Mu xamanteeg My Bestie bu baax, My Bestie xamanteeg yaayu Rox Sida bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax yaayu Rox Sida da doon jaay ay jara pour tubaab bi. Est-ce que yéen a ngi dégg? Moo gën a toj cottu ndeyam moom, moo tax Yàlla weer ko, jabet ray ko, jabet dal ko. Say propre doom mënuñu laa jëndal ordonnance pour nga faj sa jabet. Xam nga ne loolu yara dal passé wu ko. Est-ce que yéen a ngi may dégg? My Bestie dafa xamanteeg Rox bu baax. Jëkkëru My Bestie tubaab la, pour yéen ñu koy wax, mais tubaab la bu nekkoon biir Sénégal. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax a baax a baax, fii munoo fee yàq kenn. Jëkkëru My Bestie tubaab la boo xamante ne dafa nekkoon biir Sénégal, tubaarikàlla macha Allah, am jom lool. Gis Rox, gis My Bestie, bàyyi fa Rox, dem jël My Bestie defaral ko ay këyitam, yóbbu ko Europe. En boobu la Rox am ci My Bestie ba suñu jon Yàlla tey. Li may wax bu dee du dëgg na génn ne ma li may wax du dëgg. Déggoo leen ma de. Jëkkëru My Bestie Sénégal la nekkoon, xamante nag ak yaay Rox Sida bu baax. Est-ce que yéen a ngi may dégg? My Bestie mi ngi woon Sénégal, Rox mi ngi woon Sénégal, tubaarikàlla macha Allah. Jëkkëru My Bestie tubaab la. Ba mu ñëwee, My Bestie tamit nekk ci waaram, nekk ci digg ndawam, di ko dëbb ba mu mel ne suul ak bëggëj. Jëkkëru My Bestie ñëw xool Rox ba seppali ko, xam ne kii dafa salte, duulkat la. Yaa ngi dégg, mu def ko xarit. Mooy ñooñu nga xamante ne boo ñëwee ci koñ bi xarit nga leen di def, parce que dañoo mën a duul. Loolu la My Bestie, jëkkëru My Bestie defoon xarit doomaraam ji. Ba pare nopp nag My Bestie, parce que My Bestie nag dafa yàgg jongo ma, yàgg set, yàgg rafet. Dinaa leen tegal après benn vidéo Rox naan ko sa jëkkër su ma ko noboon doo ci jot. Aka My Bestie di ci jot. Yow kan moo la nopp? Yow ma koy dongo la soxla, te ma koy sax bugg laa reconnaître. Ma koy bi la jëlal hôtel 30 euros kat la ba pare romb la ci soirée ba nuyu sax mënu la ko def. Yow jëkkëru My Bestie la lay doyee? Yow benn duulkat nga rek bu nekkoon ci biir koñ bi. Jëkkëru My Bestie xam ne da nga yóbbu ay waxam, moo tax mu jëloon la def la xarit. Yow yaay kenn bëggul. Est-ce que yéen a may dégg? Jëkkëru My Bestie defaral My Bestie ay papier wam, parce que jigéen boo ko bëggee danga koy teral, tubaarikàlla. Defaral ko ay papier wam. Rox nag loolu la gis, loolu dagg xol bi. My Bestie njëkk lëfal ndayam biir Europe. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ñu yóbbu My Bestie Europe.
My Bestie dégg attachez vos ceintures, yéeg ci avion yi, ñu defaral ko ay papier ñu normal. Sànq yéen a ngi dégg Rox Sida naan bañ lay defaral say papier dafa amoon problème, maa ci jàpp. Yaa mën a duul. Sénégal ñëpp xam nañ ne papier buñ koy def, papier yëpp ay am problème, ba ci ministre yeeg président yi seen papier sax day am problème. Maire bu raté bi, maire bu sida bi, doomaraam ji. Est-ce que yéen a ngi dégg? My Bestie ñu defaral ko ay papier am, takk ko ci farata Yàlla sunna Muhammad, yóbbu ko Europe, mu toog ci foyer wam nag, tubaarikàlla macha Allah, di ko dëbb ba mu mel ne suul ak bëggaj. Rox xolal boobu la jàppal My Bestie, def na lu ne, yaay ji jaay na jara, jaay na mburaake, jaay na kew. Xam nga fan lañ du mujjee dugal Rox? Ci gaal yi pour mu dem Europe. Barki salaatul fatiha, billaahi wallaahi taalaahi, Rox My Bestie moo la jëkkëram defaral ay papier wam mu dem Europe. Loolu la gis, moo tax yaay ji xar tànk tuba. Yaay ji sax dafa soxore woon My Bestie, pour vous dire vrai, pour vous dire la vérité, pour vous dire la vérité, yaayu Rox rek dafa soxore woon My Bestie. Ñu tegoon bët doomu jàmbur ji My Bestie ba mu naka la demee Europe. Yaayu Rox si la jaay mburaake, jaay jara, jaay lépp ba dajale benn somme jox ko doomaraam ji pour mu jaar ci gaal yi. Maroc la jaar, Maroc la jaar pour dugg Europe. Foofu lañ ko wàllee sida ci biir gaal gi. Xam nga man li may wax dafa am cohérence. Kii yow mënoo xas kenn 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 ci internet bi. Kantaa yow Adamo nag, yow li ma téegal sa ndey démba wan sénégalais yi ne que lekkatu ripaas nga, da ripaas aada PayPal, looloy dagg sa xol bi, ndax ni ma lay defee yow amoo nit ku la koy defee ci biir Sénégal. Ma pare ci lool nag, sénégalais yëpp kontaan, ma paquet la sànni la ca daya ngay wër di dul di justifié wu xoromaluma la, ma jàll ci leneen. Nee naa la man ak yow du combat Adamo, man ak yow lenn lañ sekk. Ñu am suñu programme choc chogan, tubaarikàlla macha Allah, woo la nga maral ñu suñu tuuni, xalamal ñu. Yaay Jessica Lover am événement, sànni la benn 100 euros, nga ñëw xaar ci sa tànk tubay, ndax loolu ngay dundee. Tubaarikàlla, man ak yow du combat, nawlaw ma la. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga ne su ma waxaatee ci waxu Rox ak Rox Sida ak waxu My Bestie dinaa xam. Partagé leen, ngeen enregistré li may yàq tuunu ndeyu Rox Sida, yaayam ci jëmmu boppam. Damaa jéggi sax Rox tey. Nga ñàkk jom, nga soxor, nga iñaan, nga iñañati doomaraam koo xamante ne bàyyiwoo kenn, sa xol bi bon, lu nit am nga soxoree ko ko, ngay mel ne dëmm. Li da nga nekkee woon Sénégal, li da nga nekkee woon Sénégal ba ñu yóbboo My Bestie nag, amatoo jàmm, amatoo salaam. Li ngay waxal My Bestie nii lu yàgg nekk sa biir xol bi la, chéri, lu yàgg nekk sa biir xol bi la. Nga nekk meer nga lax lii bi année 2000 ya la génnoon. Déggoo ma de, bii ci année 2000 ya la génnoon. Tubaarikàlla macha Allah, soo bi fekk na rek am nga 34 ans su ma juumul, dépassé nga daal 25 ans yi. Son bi ba nga koy tourné, son bi te 2000 la woon. Léegi dajale leen woon 25 ans ak 25 ans yi, ñu ngi dugg ci 2026. Loolu ñaata at la? Ñaata at la? Kii dafa ñàkk jom, kii amul fulla, amul fayda ci boppam. Yow My Bestie danga ko mën a waxal lu ko saf. My Bestie loo ko mënti waxal ci àdduna moom lañ àndal, ndax moom moo toog ci biir néegu sëyam di sëy. Yéen ñaar xam nga fan ngeen tàkkali ko? Moom ba mu amee tubaab bi ko defaral ay papier yóbbu ko Europe. Yow sa yaay taaba taaba, ndax gis na ne My Bestie dem na, mu taaba taaba jëlal la nu mu tudd sax, 1981 la Rox juddu. Calculer leen loolu. Xolal sa ndey taaba taaba, tubaarikàlla macha Allah. Xool ma naa 81, 71, 71 la Rox judd, 71, 1971 ci la Rox judd. Aïcha, tëjal sa micro bi, da nga nekk di def bruit.
Ah, pardon.
Ah. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Maa ngi Jéggalu.
Non, garaaw garaaw. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Kii yow xam nga yàq nu mu tudd sax, yàq My Bestie, kañ ngeen tàkkali ko ba My Bestie déggee attachez vos ceintures ba muy dugg Europe? Yow nga dégg tojal sa cottu ndey, nga puus ñu toog, nga jaar ci gaal yi ñu walla la fa sida. Yàq My Bestie foofu ngeen kitoowee. Nga ne kut ko kut, boo demee Europe yow di nga am jëkkëru tubaab ni My Bestie. Loolu moo indi Rox indil ñu fi ay doomu tubaab de. Toppandoo My Bestie, looloo ko indil mu dem lijjanti jëkkëru tubaab. Far Yàlla natt ko, mu dem xool ki gën a torox ci biir Allemagne, jox ko lëfam li mu ëmbal ko. Tubaarkàlla, tubaab boobu nekkete da koo nax, nekkete tubaab boobu yorul saram ndayam. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Mu jox ko lëfam li, yaakaar ne àddunaam baax na ni àddunaay My Bestie, ndax jëkkëru My Bestie nag tubaarikàlla macha Allah ñàkkul, te xol bi da koo jege. Mu dem def la tout pour am tubaab, far jël tubaab bi gën a torox ci biir Allemagne, jox ko lëfam li, kooku ëmbal ko, ci la wàllee kooku sida, kooku ñaf ndayam ci deuxième doom bi, ci deuxième doom bi. Cettt, mosoo leen dégg rek si ne leen tey de samay papa doom bi moo fiy ñëw, da leen di yóbbu ñu jënd glace. Mosoo leen koo gis. Yow képp koo xamante ne am nga doom, say papay doom sax au moins dinañ ñëw récupérer seen doom par week-end yóbbu leen. Yow fooy dem dangay gàddu say ñaari doom yóbbu leen, ndax ñooy say carte d'identité. Sans ñoom dinañ ñaf sa ndey génne la biir Allemagne doomaraam ci. Yow dangaa am palmarès bu baax. Te ba pare jëkkëru My Bestie léegi daf koo ignoré. Est-ce que yéen a ngi dégg? Xamalul dara My Bestie, xamalul dara jëkkëru My Bestie. Looloo ko gën a merloo nag, tubaarikàlla macha Allah. Kii dama ko maîtriser, déggoo leen ma de. Nee naa leen My Bestie bu taalee, nee leen ko na focus ci liggéeyam, kii jarul tontu. Ndax My Bestie dem nga ni ma ko jàngatee mooy My Bestie mënul xuloo. Maay wax ju ñaaw la gën a mën ak defar sëy. Tubaarikàlla macha Allah, maay mënul xuloo. Bestie boo taalee live batale ma xeex bi, nga focus ci li ngay focus, nekk ci leneen, nga bàyyi ma. Kii maa ko maîtriser, borom kanamu dëmm bi ci tuñam yu salta yi. Yéen a ngi dégg tupp tupp sidaawam yi nekk ci kanamam gi. Tubaarikàlla macha Allah. My Bestie yow bul xuloo kii, dalay wàll sida. Instant bi 1 million d'abonnés la bëgg, moo tax muy cottu ñëpp. Képp ku mu xam ci TikTok bi rek nekk siiw nga, mi ngi lay cott. Waaye lii lépp dina jeex 25 décembre, àdduna bi tukki. Kii amul jom. Xar ma tegal leen lépp li mu yàq tey. My Bestie doomu saram ndeyam ci kii amul rusukaay, amul jom.
Da nga foogoon dama nopp sa jëkkër.
Déglu leen fii.
Waaw, da nga foogoon dama nopp sa jëkkër.
Nee na ko da nga foogoon dama nopp sa jëkkër. Ay waay yow Rox, My Bestie lu muy yaakaaree ne dangaa nopp jëkkëram? Yow jëkkëru My Bestie nekk Sénégal, xool la, xool My Bestie, takk My Bestie, nga ne damaa yaakaar dangaa nopp Sénégal. Lii du sa kanam de, wala yow lii moo lay trompé? Filtre yi ngay def sa kanam gi, tubaari kàlla macha Allah, moo lay trompé, moo tax ngay nekk ci internet bi di wax ay nonsense. Par yenn saa dafa mel ne sida da ngay fàtte sa bopp de. Sida meloo nii de, lii filtre la, filtre. Filtre bi boo ko dindee, jëkkëru My Bestie doyewu la sax nga fompal ko ay dayam, doyewu la loolu. Déggoo ma de. Par yenn saa yi da ngay jaawale sa bopp. Gis nga TikTok day jay nit, jay nit, jay nit ba nit xar soppale ko xar di mbëkkaate. Yow ku la bàyyi nga naan dangaa yaakaar ne jëkkëru My Bestie dala na. Yow jëkkëru Bestie la la lay doyee? Yow negam ma koy mii tekkiwul tuut moo la doyewul dara. Jëkkëru My Bestie la la lay doyee? Jëkkëru My Bestie di homme d'affaires, tubaarikàlla macha Allah, nekk di liggéey, yore jabaram ñaata at? Yow almaa bu torox bi la takkoon biir Allemagne, ñaata at la la téye? Wax ko sénégalais yi, faram fàcceel sa li nga dund biir Allemagne. Yow xamaloo kenn dara, benn duulkat nga woon rek bu dëkkoon Pikine, xam ñëpp, di duulal ñëpp, ñëpp xam la. Est-ce que yaa ngi dégg? Benn duulkat nga woon rek, tubaarikàlla macha Allah. Te xale bu góor boobu noonu mu naan kii nu mu tudd sax, mu naan allemand la. Est-ce que xam ngeen ne jëkkëru Rox ba ki mu wàll sida du kii, du Allemagne, du allemand, Libanais la, libanais, libanais.
Ki ko takkoon juif la, Awoush juif la.
Waa, juif libanais la, du julli, du woor, du jaamu Yàlla.
Waaw.
Benn doomaram vagabond la rek bu nekk bu ñu tasanteeg foofu biir Allemagne, nga jël sa lëf li jox ko koo xamante ne du julli, du woor, du jaamu Yàlla. Tubaari kàlla, macha Allah. Waaye yow Rox mi kan la war a xas? 3 feet 3 litres filtre ngay ndekkee nii. Lii du sa kanam, lii du sa kanam, bul jaawale. Lii mooy sa kanam, doomaraam ji nga mel ne xar. Ana nga sax?
Sama sëy bii di.
Lii mooy sa kanam, lii nga mel ne bonbon. Lii de mooy sa kanam, lii. Lii de mooy sa kanam, lii nga mel ne xaru tàpp, kenn xamul li ngay ndiroon. Nga ñaaw, nga sida, nga modde, sa moroom yëpp raw la. Tubaari kàlla. Yow man ñi lay déglu dama leen mënul comprendre. Nga dem ba Allemagne, Allemagne nga xamante ne milliardaires yi fa lañ fekk baax. Dilan am na benn xaritu meilleur ami bu nekk Allemagne ku am xaalis. Ñooñu nga waroon jox sa lëf li ñu defaral la sa avenir. Nga dem jël benn libanais boo xamante ne daa am passeport allemand, mu torox, wër di tux yàmbaar, di naan sàngara, nga jox ko sa lëf li, jaawale ko ku am xaalis. Parce que da nga torox fii ko gis nga bés te amoon na jëkkëru tubaab. Yow foo jaar di nga wut ku xees pour am ay doom yi xees, ndax gis nga ne may bés te ay doomam xees nañ. Vu que concurrence yow ak sa ndey concurrence leen yàgg sonal. Loolu de moo indi Rox yàkkamti ba jël lëfam li jox ko libanais allemand. Yow kenn nawloowu la, kenn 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 gisuma Sénégal ku nawloo Rox Sida kii, gisuma ko. Genre Pape Cheikh Diallo yii ñoo yàq société bi, parce que yéenay may doole doomaraam ji pour muy am pour muy am doole ci réew mi, yaakaar ne elle se croit tout permis. Ngeen waroon ko woo yedd ko, ndax Pape Cheikh, Rox mi moo la mag, mën na laa jur ba muy jug jugoo, ba muy siiw siiwoo, tubaari kàll macha Allah. Nga waroon koo woo ci rukku yedd ko. Yow Pape Cheikh Diallo, nga naan ko non, dama laa fa. Pape Cheikh yaa manqué. Man xaw ma li ngeen ragalee Rox pour lan la. Mère bu sida bi nga xamante ne boo ko ëffee mu naaw. Kii Pape Cheikh boobu la la nit ñi jéppi, da nga manqué. Yow Rox mii di sa mag, nga war koo yedd ci rukk ne ko arrêtel ni ngay yàqee nit ñi ci internet bi. Nga hypocrite, seytaane, sa kanam gu ron naan ko dama laa fan, xaw ma lan ak lan, dugg na fii, génn na fii. Xam nga ne ragal doo nga fi nekk, mu jël say mbóot étalé ko ci internet bi. Ndax Pape Cheikh Diallo, tubaarikàlla, yow ak Rox xamante ngeen, ndax Rox képp kuy ancien combattant yàq moom yéen a màggandoo biir Sénégal. Xam nga ñun bërki démb lañ juddu, Rox ci magu démb ya la bokk. Képp kuy ancien combattant xam na la biir Sénégal, moo tax ngeen ragal ko. Yow nga Pape Cheikh Diallo nga bokk ci ñi ragal doomaraam ji Rox Sida, moo tax ngay mar bunam bi di ko neexal naan ko noo dama laa kii, parce que xam nga li ngay nëbb. Yow moom sa mbu, yow moom li ngay nëbb ci Sénégal njaay ñëpp xam nañ ko. Mais vu que Rox làmmiñ bi dafa ñaaw te xamante ngeen, da ciy boole yu ci bokkul ba pare di la fen, di la fenal. Loolu ngay daw moo tax nga koy neexal. Pape Cheikh yaa bon. Lii rek la de, ñi nga xamante ne dañuy am lu ñuy nëbb dong ngay topp Rox kase ñoo koy neexal, ndax Rox ancien combattant la, ñoom ñëpp la xam, ñoom ñëpp la xam. Ndax biir Pikine nekku fa woon pour jàng, taxawaalu la fa nekkee woon, wër di duul. Mooy ñooñu nga xamante ne ci koñ yi la ñuy nekk rek di wër di duul, xamal ñëpp lépp. Boo leen di seen ñuy ñëw, yaa ngi may dégg, boo leen di seen ñuy ñëw nga noppi, parce que ay duulkat lañ. Genre Rox bi, genre yooyu la woon. Pape Cheikh, génnal si li nga nekk, génnal si li nga nekk. Rox tey bu yeggee tey fii nii mu yeggee nii, am ngeen si part de responsabilité. Ngeen manqué ñàkk fayda, ragal ko, parce que seen mbóot yi ngeen bañ Rox wax ko ci internet bi. Pape Cheikh, li ngay nëbb ñëpp xam nañ ko. Jarul ngay maral Rox tuunam gi pour mu lay sàngu sutura di la waxal lu baax. Nekkal ci li nga nekk rek.
Parce que ñun màgg nañ, màgg nañoo ak yow, tubaarikàlla macha Allah, nekk ak yow ba suñu joon Yàlla tey. Donc am na yoo xamante ne waroo cee dugg, waroo cee dugg de. Ñëpp dañ la xeeb, ñëpp dañ la jéppi, ñëpp dañ la koy jëwee. Man nag li la nit ñi di jëwee loolu laa lay wax. Quant à affaire My Bestie bi nag, leeralal naa leen lan moo nekk ci problème bi. Man duma leen fen naan la xamante wuñu ci internet bi la ñu xamante, genre affaire yooyu. Déedéet, ma leen wax loolu de. Xamante nañ, xamante nañ bu baax a baax a baax a baax, démb ba tey soogoy di ñëw, tubaarikàlla. Moo tax xoolal Rox, ku dugg ci moom am defet. Xoolal ñu ko fi jéemoon ñëpp, ñu demoon di ko maral tuunam ñëpp, xoolal tey fi ñu mujjee, xoolal tey fi ñu mujjee. Ñoom ñëpp ay toroxal lañ ciy jëlee, ay saaga ndey, dem Finlande, loolu dong, parce que ñoom ñëpp la xam, ñoom ñëpp la maîtriser, ñoom ñëpp la maîtriser. Tubaarikàlla macha Allah, amoo jom, amoo rusukaay. Ñii naan ma fan laa jëm, Maroc laay dem, Maroc, Maroc laa jëm. Tam lu ma fay lijjanti vite fait. Ah, man melu ma ne rescapé yi nga xamante ne dañuy toog di ñaan ay 1000 euros ak 500 euros, nga xamante ne waa Galam Travel bu ñu leen fayalu seen billet duñu génn.